Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
May, yëg nga ni Moussa Ndiaye policiers yi jël si nañ ko.
Lan?
Jàpp nañ ko, ma nga police.
Moussa Ndiaye jàpp nañ ko?
Ma nga police de, arrêté nañ ko, arrêté nañ ko. Te wax dëgg Yàlla, man bu ma sañoon du demee nii, parce que lépp ci biir mboq la. Waaw, ndax ni ma la ko waxee léegi rek, Monsieur Ndiaye, sa jëkkër Boubacar ak góor ay doomu ndey lañu. Te góor xam nga ni nijaayu lenke Ramatulaay la. Kon wax dëgg Yàlla, man daal su ma sañoon am na yoo xam ne dañ ko war a lijjanti en famille, en l'amiable, ñu lijjanti ko nànk. Waaye bu dee ba ci police daal, dem ba police ñëw jël si ko, man vraiment ñeeblu naa ko.
Gis nga lii lañ naan dëmm rey la jaale la. Yow ñi ngi yow yaa taxawaat di wax lii ma koy dégg. Yow tey Moussa Ndiaye luñ ko def tey rek yow la ak sa jabar ak sa doom. Yéen a tax tey ba ay police di ko jël di ko yóbbu. Ndax tey bi problème bi amee yow yaay kilifa kër ga. Suñu bëggee ne càpp ña dañuy dem ci yoon, yow boo taxawoon ne du fi am, du fi am, waaye chaque jour yéenay jiitle ngeen dem def li ngeen di defi, nga mën a toogaat fii nag naan ay waroon nañ koo raay raay rek. Xolal bu ma jommal man.
May
Ci bëccëg laa ne non, danga may déglu, du ma la may dara. Non, déglu ma.
Umpale rek.
Déglu ma. Gis nga nit dangay nite, te li ngay wax nay nekk ci yow, te li ngay wax nii man gëwuma la, parce que lu jit njaag te yaay njaag. Affaire Ramatulaay bi amul loo ci deful, amul loo ci waxul Moussa Ndiaye. Kon boo toogaatee fii di ma wax lii, man ay ree nga may def, waaye dinaa la xamal leen nag. Gis nga Moussa Ndiaye moom, bu ngeen yaakaaree ne da ngeen koy fatan comme ginaar sànni ci giri bi, day yomb, du demee noonu. Dafay am ñu ne ci ginnaawam ñu koy jàppale, ñoo xam nitu dëgg lañ, bañ a mel ni yow. Ndax yow mënoo gérer sa kër bay si gérer leneen, waaye di nga xam ni dëggay njëkk te dëggay mujj.
May, damaa bëggoon ñu waxtaan nànk ci xel bu sell mi. Man xam nga ni lii ñu def nii Moussa Ndiaye neexuma, neexuma de.
Lu ji njaag te yaay njaag.
Bul wax loolu, bul wax loolu, naqari na ma ba ci kanamu Yàlla. Wër na Yàlla mi tiim. Moo taxoon ma ni xaaral ma jël sama tànk ñu waxtaan ci Boubacar, nu ñu mën a def ñu def ko, jàppale ko ba mu génn ci situation yi. Wax dëgg Yàlla, looloo doon sama tànku tey. Ñeeblu naa ko lool.
Sénégal moo neex. Actuellement nii ngelaw li ngay waxal, mais waxatoog may jàllu. Soo amee looy defi nga defi ko.
Kon daal noonu nga gisee yow, maa ko def sax man miy wax ak yow. Man waruma woon wax ak yow lenn, waruma leen woon expliquer lenn.
Parce que yow da nga mel sa melokaanu bopp nii ngay ëñ ëñee, toog di ma ëñ ëñee nii di fët fët ci sama kaw. Lii moo tax sa jëkkër di dem te tàggu la. Lii moo tax mënoo jub ak Boubacar sa jikko ji nga mel yow. Man tànku jàmm dong moo ma taxoon a jóg ñëw waxtaan ak Boubacar, ñu xool nan la ñuy waxtaanee ba jéem a génne monsieur Ndiaye ci situation yi. Ma ñëw nga may ëñ ëñee lu ne nga ma koy yàq nii. Da ngaa xamul, da nga di gone, waaye yow di nga yàgg ci nii. Yow lu bon a ngi ci yow.
Teg ma cee bañ a xas.
Dëgg rek laa la wax.
Wax nga ma, wax naa la.
Maa ngi ñëw di wax ak yow ci xel mu sell mi nga may ëñ ëñee. Ah, man du ma sa morom, du ma sa morom. Di nga fi yàgg yow. Waaw, xam nga di nga trop.
Non, non, du ñing moo toog di wax ak man lii.
Na nga tudd?
Man maa ngi tudd Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye, fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk fii Thiès, Grand Standing.
Looy liggéey?
Enseignant laa, jàngalekat laa.
Jàngalekat. Ah, mais enseignant yi day en général modèle lañ daan doon de. C'est un métier très noble.
Absolument, monsieur le procureur, absolument.
Ndax xam nga Ramatoulaye Hott?
Xam naa ko, monsieur le procureur.
Ah, très bien. Ramatoulaye Hott moom nag daf laa accusé, maanaam tuumaal na ne danga koo sàkku, violé ko.
Monsieur le procureur, loolu musul am.
Ah bon?
Musul am.
Ah, Ramatoulaye moom mi la accusé day nga ni loolu musul am.
Musul am, monsieur le procureur.
Monsieur Ndiaye.
Je suis formel, musul am.
Mais pourtant le 29 juillet 2022 ci à 17 heures dem nga kër Ramatoulaye.
Oui, dem naa fa, monsieur le procureur.
Ramatoulaye sa ancienne élève la. Mais qu'est-ce qui s'est passé ce jour-là exactement ba nga fa demee?
Monsieur le procureur, Yàlla xam na ne sax j'ai beaucoup hésité pour dem fa. Mais comme sama ancien élève la, comme vous le dites, mu ni dafa bëggoon ma rencontrer ay parents, loolu sax moo tax ma dem fa. Mais bu ma xamoon ni moom rek moo dëkk, Yàlla xam na ne du ma fa dem.
Mais pourtant dem boobu nga fa dem, am na benn vidéo buy attesté ni loolu mu lay accusé am na.
Monsieur le procureur, xam nga ak xarala yu bees yi, ce n'est qu'un montage.
Montage.
Bu la wonoon l'intégralité de la vidéo, di nga xam ne li muy wax ni def ma ci dara.
Ah bon?
Ah oui.
Pour
Voilà, justement. May may. Yaa ilaha illallah. Justement. Jàmm ak salaam.
Non, non, attends. Gis nga man Seck, man sa yii nga nekk dama cee nekkul. Sa dugg ak sa génn bi sama kër gi neexuma, ndax man borom jëkkër laa, sama jëkkër nekk fi, te waa mbedd mi xam nga ni lu yàq deru jigéen dafa yomb, surtout nag koo xam ne dafa nekk ci sëy. Damaa bëgg daal na nga dem toog sa kër nag, man taluma yi nga nekk.
Waaye bay ay intention indi ma fi waaye tey jii.
Yow intention bi nga am ci man dëkk bi ñëpp a ko xam.
Gisoo xel yi ma dugg seen sa kër. Intention indi wu ma de. May àndal ak dal. Góoraa woote kër ga sànq. Ni ay sniper xaw ma nu mu ko waxee noonu ñoo ñëw kër Moussa Ndiaye. Encercler koñ ba, envahir ko ak ay oto blindé. Ah, homme de tenue yi foofu ku génn dégg naa ñu dóor la bal, jël si Moussa Ndiaye yëpp ko ci oto yóbbu, kenn xamul fu ñu ko yóbbu. Ba ci yàgg mu ne ma ma nga tribunal. Ah, mu ne ma loo jàpp bàyyi ko, dama jëli may jàll parce que présence am ci tribunal bi am na solo. Ki nee nga fa dégg naa lu ne ma ngi koy def.
Pourtant sa jabar dem na fa, te ba mu fa demee daf ko yóbbaaleel maanaam ger lu mu ko gere, yóbbaale na benn iPhone ak une somme de 500 000 francs, maanaam pour corrompre, pour ger.
Monsieur le procureur, loolu soo gisee mu am.
Ah.
Moom xëy na da doon tenté rek setal deru jëkkëram wala sauver jëkkëram. Mais Yàlla bi muy xam ne ni bi mu fay dem, bu ma tàggoon du fa dem parce que xamoon naa lii.
D'ailleurs bi mu fa demee ba ñëw, wax naa ko, naa ko def nga erreur bu mag, waroo foon dem.
Troisième élément bi, ay appel téléphonique jot na ko. Appel téléphonique yooyu enregistré nañu ko. Loo xam ci loolu?
Procureur, loolu yëpp complot bi la. Ñi koy woo naan ko sa jëkkër nii, sa jëkkër nii, man sax mos na maa violé rek, nangam ak nangam, ñooñu ñëpp ci complot bi lañ bokk. Parce que xam nañu police ni muy doxee, xam nañ que appel yooyu yéen ngeen ko capté, moo tax ñu def ko yaakaar ça. Mais yooyu yëpp ay sos la yoo xam ni xëy na ñi nga xam ñoo nekk xale bu jigéen wala ñu nekk ci côté am, xëy na ñoo def loolu pour m'enfoncer davantage. Mais Yàlla xam ni, monsieur le procureur, comme ni nga ko waxee sànq, man jàngalekat laa.
Mais pourtant am na benn certificat médical bu attesté ni que ni dañ ko mës a violé, dañ ko violé, te yow mi yaa ko violé.
Monsieur le procureur.
Ah.
Mën na am ñu violé ko, parce que du ma ko weddi, parce que xamuma ko, xaw ma lan la war a xaw ma ko, xamaluma ko dara. Mën na am ñu violé ko, mais li ma mën a wax mooy que du man. Même si ce certificat médical là est vrai, mais c'est pas monsieur Ndiaye, du man.
Monsieur Ndiaye, compte tenu des charges yi nga xam ne yépp daj na ci sa bopp, je suis obligé de vous retenir vraiment.
Monsieur le procureur.
Parce que la situation là, il faut que ñu am ay complément d'enquête.
Man, je suis un enseignant.
Pour xam, mais enseignant boo xam ni dañ laa accusé de viol, te yow fi mu nekk nii wane woo benn firnde ni du yow, te tout joue contre toi, je suis obligé de te garder. Demal toog ne.
Garder?
Demal toog ne, jógal.
Monsieur le procureur.
Dama lay garder yow, demal toog ne. Tu n'es pas un modèle d'enseignant. Demal toog ne, jógal. Waaye sëñ bi, jógal, demal toog ne. Ah voilà, waaye yow toogal, yow dama lay garder.
Lii ma indi ci yow ah.
Xanaa daje woon ñi nga léegi la fi génne doon ma wax loolu, moo ma ko wax, yëguma ci dara. Ñi nga ñëw léegi wax ma ko, falaa bëgg a ñëw dem nii.
Yàlla bu ma dajeeg ñooñu ay ñing ñooñu lu ji njaag ñooy njaag ñooñu bu ma dajeeg ñoom de. Dajewu ma ak ñooñu tey, dajewu ma ak ñëpp ëllëg. Waaw, lépp ak Moussa Ndiaye nag daje naan ma ak moom un jour, ma koy wax waaye dégguma. Newoon naa ko xale bii ñu lay jiiñ, ah man daal waxuma ci dara, waaye sëb la la ko bënn nga ca biir.
Ah.
Ah may defal ndànk, mbir mi sëb la la ko bënn nga ca biir. Ah Moussa Ndiaye daje naan ma ak moom, man gis naa xale bi, nee naa ko lii xel nangu na ko de, wër woon a nangu nag mu àgg ci procureur, ndax bis bu ñu taxawee ci baar bi, procureur ni jàkk xale bi gisu tay Coca Cola la.
Ci la.
Fees dell ween yi joxoñ xale bi normal set wicc, xam naa am na maamu pël. Ah damay bañ ñu jiñ ko ko de, verdict bu wàccee dañ koy defee direct.
Waaye man jommiwu ma yéen, xanaa yéen nit ñi léegi ay ginaar lañ ba da ngay ñëw rek takk seen tànk sànni ci giri bi. Yéen monsieur Ndiaye li ñu koy waxal ni xanaa da ngeen koo bëgg a dëggal.
Ah dëggaluñ ko de, xel ko nangu.
Dina leer.
Man daal man li ma indi góor dane bu ma la fi bàyyi nga doo jàpp bàyyi ko ñu dem tribunal, parce que ki ne ngay rey boppam ah.
Xam nga lan la, du ma jiitleeg yow, demal, maa ngi ñëw.
Yaa ngi ñëw?
Maa ngi ñëw, sama saak laa jël.
Ki ne yow doo nga ko mën a defal tribunal ba, dégg naa foo sànni mbart mu tag.
Maa ngi nii di
Mel ni cour correctionnel moo xew. Monsieur Ndiaye bay ba nga gaaw ñëw ah. Man gaaw a ñëw rek.
Dina dem ngi nii.
Ramatulaay.
Waaw.
Yow de seetlu naa la ba ñu jàppee Moussa Ndiaye ba léegi nangootoo lekk, nangootoo naan, sax xam naa ne sa néeg bi danga fay tëju rek waaye doo nelaw. Lan la ah?
Yaay, man problème Moussa Ndiaye moom moo ma sonal.
Lu mu lay sonale? Liñ ci bëggoon am nañ ko. Man tëj bi laa ci soxla woon. Des na nag ana yi mu war a tëdd. Lan la? Lu sa yoon?
Yaay, comprendre man pression bi moom laa attanul. Yaay, damay génn sax ñu may joxoñ naa ma Rama moo tëj lu Moussa Ndiaye, moo nar a yàq avenir am, Moo tax soxnaam di am ak moom problème lépp, te man loolu dama see ruus instant bi.
Waaye li mu la def yow rusoo ci. Boo génnee ñu ne kee Moussa Ndiaye yegg ci moom, loolu amul problème ci yow.
Ay ankay.
Dëkk bi xamuñu ku tooñ ku fayu lañu xam. La mu la def ba ñu koy joxoñ moo ko def. Ku nekk ak li la concerné. Dalaa yàq, dama koy yàq te des na de. Monsieur Ndiaye fekk procès bi gañew ma ko ba ñépp xam ni maa ko gañe. Billaay dina xam ne dootu ko dolli. Yow nag xam nga laa bëgg nga gàttal sa tànk. Ramatulaay ñaata yoon laa la wax regleel sa bopp. Lan ngay taxawaal bañ lay joxoñ? Boo toogoon fii ci biir kër gi xam ne am na lu la doy sëkk mbubb ak jara, kon kenn du la joxoñ. Regleel, yemal fii ma la teg. Comme terew naa la léttu nga bañ, tere la posé xef nga bañ, ba tey xëy na dangay dundal sax doo, ndax yenn stress yi baaxul. Comprendre naa la, mais stress wu pour ndax Moussa Ndiaye bëgguma ko déggaat ci sa làmmiñ. Bu ma ko déggati, tooga fii ci biir kër gi di lekk di naan.
Kiné.
Góor.
Ana Ndiaye?
Góor Ndiaye mi ngi bureau procureur.
Looy wax ni?
Kër Binta laa jóge. Kay toog. Góora, kër Binta laa xëy dem di seeti Ramatulaay di waxtaan ak moom, parce que damaa dajale, dugg naa génn ba dajale iPhone 13 bi mu doon laaj, teg ci 500 000. Fa laa jóge. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ci bunt bi mu toog, parce que xaw moon sax heure boobu lay wàcc. Bi ma ñëwee mu di ma laaj explication, dangaa tëj kër gi. Ma ne ko Ndiaye, yow heure bi daanoo wàcc. Fi mu toog di discuter, wax nañu ba ma dugg ci sama biir. Dama jékki-jékki rek dégg bruit, ñaari agent ñëw fa di xaw ma mandat dama ne la xaw ma. Fi may expliquer ñu def ko comme ginaar.
Non.
Góor a man àdduna yàqu. Góor a buñ tëjee Ablaye Ndiaye man fa laa jëm.
Mais Kiné, après tout dalal.
Yow tamit est-ce que duñ xool solution boo xamante ne dinañ mën a bàyyi lépp?
Ilaha illallah. Waa man ban monde laa ne? Sa papa wax nañu mu ne ma est-ce que duñu bàyyi mu sedd? Yow nga ni duñ nañ xool beneen solution. Benn solution laa gis muy ni ko ràpp mu tëdd 10 ans. Xam nga commencé naa bee jaaw, damaa bëgg buñ koy génne mu weex tàll bay jaawale yoonu këram. Moussa Ndiaye bu ñu koy tijji ci kaso bii, koñ ba mu jaaroon day gëlëm, du xamante ban koñ la. Xanaa xamoo li mu jëli ci yow.
Xam naa ko, mais instant problème yi dafa xaw a bari.
Ramatulaay, problème bu amee résultat ngi fi. Résultat bi mooy tëj nañu ko, te damaa bëgg a taxaw ci kanamu procureur wax. Te gis nga yow, bala ñoo dem tribunal, sa fit wi laa bëgg nga takk ko ba mu dëgër këcc. Boo jàkkaarloog ñoom nga xam li ngay wax. Nee naa la ba tey foofu kenn du fa wax ñaari ñaari baat yu niroowul.
Moom moo tax ma ne nañu bàyyi affaire bi te.
Eh, xam nga den ko yeggale par force, dinañ taxaw devant tout le monde, ñu laaj la nga wax. Ana Ramatulaay? Nga ni maa ngi nii. Waatal ndax lii ngay wax dëgg la, nga ni je le jure. Ñu laaj la nam la yegg ci yow, nga wax ko ba damm cëpp soba bu ca bàyyi virgule. Nee leen daf dama sol ñaari tubéy, mu prise sama loxo, sànni ma ca lal ba, xotti sama yére, yegg ci man.
Yaay, loolu yëpp ñeme naa ko wax.
Loo ci ragal? Lan nga ci ragal? Du loolu la la def.
Yow loolu des na de.
Damaa bëgg na nga yenn ko léegi en attendant muy pàllax di wàññeeku ba keroog nga koy attan. Gis nga yow fa ma jëm ak yow ndox amu fa. Lii ma la wax nii dinaa la ko vocal bàyyi ko ci sa portable nga koy déglu nga entraîné ko ci sa xel ba boo taxawee ëllëg nga wax lii ma lay wax. Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Fay dafa bëgg a dee.
Mënuma dal man xawma kenn ku dul Ablaye Ndiaye.
Dalal. Non, non, dalal. Moment yu mel nii.
Xawma fi kenn.
Moment yu mel nii metti na trop, diis na trop, mais Ablaye Ndiaye fii la la gën a soxlaa. Su amee ci kenn koo xamante ni moom war na ko yaakaar, war na ko soutenir, yow lay doon ak ay mbokkam ak ay xaritam.
Góor, sama jëkkër ji ñu nar a tëj nii ci mbaali foro nii tamit.
Mais ne flanche pas. Non, non, ne prête Kiné, ne prête pas le flanc. Kiné, bul disjoncté. Kiné, ndànk, dalal, dalal, dal laa la musa xamee.
Góor, fan la ne?
Non, Yàlla baax na, Yàlla jeexul. En tout cas yàgg-yàgg dëgg rek muy mucc, te Yàlla yor na lu dul jeex.
Góor,
Ablaye Ndiaye xam gi ma ko xam, Yàlla baax na quoi, Yàlla baax na.
góor, dëkk bi doole moo fi ma dëgg.
Non, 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 calme-toi Kiné.
Fan laa jëm? Fan laa jëm?
Kiné, calme-toi. Non Kiné, non, non, Kiné, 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 boo defee nii man nan laay def? Non Kiné, boo defee, non Kiné, c'est pas le moment.
Góor, xaw ma ko, dama jaaxle.
Moment bi gën a la dëgër rek, gën a la dëgër. Yàlla jeexul, Yàlla jeexul, ne flanche pas.
Góor, doo dem seet lan la ñuy def ci biir. Xaw ma ndax dañ koo téye wala déet, aw benn explication.